والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesal sama lépp ci Borom Tuuba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar jàmm. Di ñaanal xalifatul am Sëriñ Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laa koy ñaanal it kilifay diine yépp. Xam naa li ñu bëgg a waxtaanee mooy lenn ci jaar-jaar yi Soxna Jaara, aw askanam ak njabootam ak jikkoom. Soxna Maam Jaara Buso, Maam Xastawaalo mooy waajuram. Maam Xastawaalo di doomi Sëriñ Ahmadu Buso, Sëriñ Ahmadu Buso di doomi Maam Maharam Mbàkke, Maam Mor Anta Sali di doomi Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa di doomi Maam Maharam Mbàkke, Maam Cerno Ibrahima Faati di doomi Soxna Faati Isa, Soxna Faati Isa di doomi Soxna Hafsata Mbàkke, Soxna Hafsata Mbàkke di doomi Sëriñ Ahmadu Buso, Sëriñ Ahmadu Buso di doomi Maam Maharam Mbàkke, Maam Cheikh Anta Mbàkke doomi Soxna Anta Njaay Mbàkke, Soxna Anta Njaay Mbàkke doomi Sëriñ Ibrahima Hawa Jang doomi Maam Maharam. Sëriñ Buso bi ak Maam Jaara ñoo bokk wenn wayjur. Sëriñ Buso bi mooy wayjur Soxna Hawa Buso miy wayjur Alxaaji Fallu Mbàkke. Sëriñ Buso bi mooy wayjur Soxna Aminta Buso miy wayjur Sëriñ Abdu Xaadar. Sëriñ Buso bi mooy wayjur Sëriñ Mbàkke Buso ak ñeneen ci mbokk yi di askanu sell. Maam Jaara, Maam Xastawaalo miy wayjuram moo ko jàngal. Moom Maam Xastawaalo daara ju rëy la yoroon di jàngale, yàgg na fi lool. Njabootam Xuru Mbàkke, Mbàkke Bawal. Njabootuk soxna si, bi Maam Mor Anta Sali nekkee Mbàkke, fa la Maam Mor Jaara feeñee jamono ci atum 1850. Boroom jikko ju rafet, teel a takkook Serigne Touba lool. Képp ku musaana jóge Bawal fekk Serigne Touba njaareem, dana la laaj ba xam jaar nga fa Maam Mor Jaara. Su fekkee jaar nga fa, day am mbégte lool, waaye su fekkee jaaroo fa, na nga ko xam ci moom. Mujj na képp ku mës a jëm si ci moom jaar fa. Seere kilifa yi mooy ñi: Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Fallu ak Sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne Sëriñ Maam Mor Jaara daana naafile 100 rakk guddi gu ne. Seexul Xadiim bi mu feeñee jamono 1852 ci Mbàkke Bawal, xaama saran, ci askanu sell, teel a wuteeg ñëpp. Seex Omar Fóoti, sunu borom wan ko leeru borom jamono lu jiitu feeñu sëriñ bi. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, wax ko mag ña fekke woon, wax ko mag ña fekke woon jamono ji, ne leen Sëriñ Tuubaa dafa ñëw jamono ngir ramm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Tuubaa ay jëfam làmmiñ lott na ci wax ko, xalima mënu koo bind. Maam Mor ak Maam Jaara bi ñu nekkee Xuru Mbàkke, fa la Sëriñ Habibullahi feeñee jamono ci atum 1855, ak ki topp ci moom Soxna Faati Mbàkke. Ñoom ñëpp dañoo teel a làqu. Sëriñ Moodu Jaxate nee na Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem La digal maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Baye Jaxate ñëw wettali Serigne Habibullahi ci atum 1918. Serigne bi digal Serigne Baye Jaxate ne ko demal ci Serigne Baye Saaxo mu war la barabu Serigne Habibullahi, danaa fa ñëw. Ba mu ñëwee fa mu defoon, mu ne ko du fii, waaye danaa yebal Serigne Balla Fall xel la rek mu ñëw wan la ko. Serigne Balla Fall bi mu ñëwee laaj peel gas ci jàjj ba, diggante jàjj ba ak fa mu defoon barab ba, ne ko fii laa denc Habibullahi. Daara yi Serigne Mamour Anta Sali fa mu nekkoon fi la jumaay Tuubaa ji nekk tey. Mag ñi bari jaar nañ fa. Serigne Bassirou Mbacké wax na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Néeg Maam Jaara defar nañ ak barab Serigne Habibullahi. Bi Serigne Touba nekkee Njaareem, ñu bari ci njaboot gi Xuru Mbàkke fa la ñu leen denc. Sàkket wa maam Soxna Jaara téewoon fanaane faa tawte ak teen ba mu daan rootee, lépp Xuru Mbàkke la. Soxna Jaara Buso ku rafetoon jikko la, ay jikkoom rafet na lool bàgg ci lool, ndax sunu borom jikko la taggee sallallahu alayhi wa sallama, wa innaka la ala xuluqin azimin. Maam Jaara Buso boroom xam-xam yu bari tagg nañu ko, ku ci mel ne Cheikh Samba Jaara Mbay way na ko diwaan bu rëy, ak Cheikh Moussa Ka ak Serigne Ahmadou Thiaw Paxa ak Cheikh Bassirou Mbacké ci Minanul Baaxil Xadim, ak soxna Fatija ak soxna Ami Cheikh. Soxna Ami Cheikh moom moo def wala falo yaa jaaratullahi, ak Serigne Mbay Jaxate ak Serigne Mor Kayra Mbay ak yeneen bindkat yu bari. Soxna Jaara Buso jikkoom bokk na ci saxal jaamu Yàlla ak wéetal ko, di ko santaane. Cheikh Mouhamadal Wasiiru nee na soxna Jaara Buso ku baax la, ku fegu la te am diine, ku bari ay julli ak i sarax, di ko bàyyee boppam ak boroomam ak sëriñam mii boroom këram. Nee na da doon yar ak njabootam ci teel ci lislaam, daana leen nettali jëfi ñu baax ñi fi njëkkoon, daana fanaanee naafile te bu xëyee dem liggéeyu këram. Moom bokk na ci suñu borom tagg ci alxuraan, diggam ak ay dëkkandoom di leen dimbale, lu ma am jox leen ko. Waxtu koor muy seral ndox mu sedd def ci soow di leen jox, waxtu sedd muy wut matt jox mag ñi ak malaani rabal ñu koy sàngoo. Teral mag, yërëm ndaw, jubóo ki dëkkandoom, fonk ndigal. Jëfam bokk na ci am na bis muy taw, Maam Mor jox ko ndawal, am ay gan di ko ko toggaloo, mattam tooy mu jël gaalam xar ko togge ko ko amu séeri. Waaye gis ngeen léegi defukaay yére yu bari ak séri ak xéewali nangu soxna Jaara ga moo ko waral. Am na bis muy taw, Maam Mor Anta Sali ne ko teel ma sàkket bi, soxna Jaara tee sàkket bi. Maam Mor Anta Sali dem néegam fanaan fa ba bët set, ñëw ne ko kii ko mu soxna Jaara ne ko yaa ma ne woon teel ma te ne woo ma bàyyil. Maam Mor ne ko na ndox mi toll na nga am ku ñu topp mbooloo mu ne toll. Sant ko lool, ñaanal ko. Moo waral sàkket tabax yi ñu karle. Moo tax kuy màggali Poroxaan, kuy màggali Poroxaan lu fa waay yéene am ko. Bokk na ci jëfam bi sëriñ bi nekkee ci néeg bu xat ba ca Ndakaaru, Maam Jaara fekk ko fa di ko ñaax ak di ko fàttali Yàlla ak jëfi ña fi jiitu woon, seen natt ya ak ba mu nekkee Gabon. Sëriñ Moustapha Lo nee na Sëriñ Xamsatu Jaxate nee na ko Sëriñ Tuubaa moo ko nettali, pax mu xóot lañu ko dugal, maam soxna Jaaratullaahi moo ko génne foofu. Soxna maam Jaaratullaahi ay jëfam bari na lool. Fi may wàccee kàddu gi nag mooy kilifa yi ñu si bari xamuñu seen diine nam waree, moo tax xamuñu nañu tegee seen doon ci yoon. Kilifa yi tamit ñu si ëpp àdduna not na leen, wàcce nañ seenu ànd, jàngaleetuñ, yareetuñ, royukaay di gën a néew, wegeel di raaf ndànk-ndànk. Te kilifa gu jàngul ba xam sa diine na mu waree, kooku mënta teg kenn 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 ci yoon. Léegi da ngeen gis ndaw loo xam ne da ngeen naan kii de xanaa bàyyiwul kilifa këram. Te léegi kilifa yi dañuy dugal diine ci pomi ngir di ko naxee soxna yi. Waaye dëkk ki caaxaan mosuñoo ànd te duñ mës a ànd ba faaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butiku C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal.
Jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وقلبك